Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ñu ngi ci Darou Ndiaye TV. Darou Ndiaye TV nag tey jii dañoo ñëw seet si palaasu Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni si moo nekk Touba. Cheikh Bara Ndiaye nag ku ne xam na ko. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kenn du ko nattable, ñëpp xam nañ ko bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëw ci palaasam bi nga xam ne moo nekk Touba, seet si fi ku ñuy wax Serigne Dame Ndiaye, Serigne Jile ak Serigne Cheikh. Ñëw seet si leen, bëgg a waxtaan ak ñoom ci garab yi. Serigne Dame, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ok, sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay, di la nuyu te di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu jéego yi ngeen def beg si fii ngir saytu liggéey bi ak yan xeeti garab lan fi yor ak lan la lay faj. Ñun nag ñoo ngi fii ci Guédé di place Cheikh Bara Ndiaye, ñu gën koo xam ci def gis. Ñu fi def fajum wolof, maanaam médecine traditionnelle, di fi faj mbooloom xeeti feebar yu fasantikoo.
Waaw, Cheikh Bara moom kenn du ko nattableete ci Sénégal lay sax laay wax, wala àdduna bi, ñëpp xam nañ ko bu baax. Liggéey nag moom xam naa ne du yomb, ndax Cheikh Bara ku nekk xam na ko bu baax a baax ci liggéey bi muy def bu am solo bi muy def ci mel ne wàllum hémorroïde, mel ne wàllum ndoxu siti, mel ne wàllum estomac, mel ne wàllum diabète, mel ne wàllum tension. Cheikh Bara daal daa généralisé. Daanaka mën naan ne lu baree baree bari daf koy faj, te ñu dégg ci ak efficace am bu baax a baax nag. Xam naa tey dañuy ñëw ci li ñuy wax wàllum hémorroïde, nga xam ne dafa lëmb jamono ji. Koo gis muy daw rek hémorroïde lay faj. Suñu daam, hémorroïde lan la ak lan la sonale nit ñi daal?
Waaw, hémorroïde day sonal na nit ñi, te bu njëkkoon da nga daa baaxoo gis ne ay mag lay dal. Léegi dañoo seetlu ne nag gone yi nga xam ne dañuy am ay 10 at wala lu ko gën a yées, ñu ci ëpp rek dañuy am hémorroïde. Hémorroïde nag en général bio yi ñu utilisé woo, muy lekk yoo xam ne xew na ci jamono te baaxul ci suñu santé, moo ñu koy teg ci ëpp. Hémorroïde nag dafa am ñaar, dafa am hémorroïde interne, am hémorroïde externe, mooy hémorroïde bi ci biir ak bi ci biti. Hémorroïde bi ci biir, yow mi ko amee, soo digloo bu baax li may wax, xëy na da nga xam ndax dana nga ci amee ci ñaar yooyu. Hémorroïde bi ci biir da nga def ballonnement de ventre, biir bi def air, ngay ballonné, sa biir bi def gur du yuuxu, ba nga xam ne ki nga dendal sax da ngay jàpp ne yaa ngi koy déranger. Souvent tamit dana def dàdd sa biir bi ba nga xam ne boo lekkee day yeex a rees, da lay sonal lool, dana la yóbboo tamit gaaw a sonn, boo def yenn activités yi ngay gaaw a sonn. Wa ilaa itam say tànk di metti, wala boo doon yëg fu kawee lu mel ne escalier da ngay gaaw a sonn. Hémorroïde dana metti bopp ba nga xam ne bopp bi souvent day metti trop trop, dana waral itam seere, wala boo dem cabinet muy metti. Bi nga xam ne moo génn nag dafay def picc, picc bi mën na doon bul, mën na doon itam comme ginnaaw fas ni mel, nga xam ne day sañew way laa muy xepp dara. Xeeti hémorroïde yooyu ñaari ñoo am.
Xam ne suñu daam yow daa ma ne li nga wax moom man la dal.
Mbaa Waaw.
Man damaa hémorroïde. Li nga wax lépp daal man mii la dal. Waaw, hémorroïde moom suñ bi baaxut.
Moom daan nay wax ne toppum siti la ko mag ñi tuddee, wolof moo ko yàq naan ndoxum siti, waaye lu yàgg la ci jamono. Waaye nag souvent da ngay dégg ci yenn nit ñi sax naan ndoxu siti kenn mënu ko faj. Ah kay, dañ koy faj. Xam nga ndoxu siti dafa am yoon boo koy faje. Ndoxu siti bu fekkee daf la dal, boo sentir ne sa bopp day faral di metti, wala bët yu xasan, wala muy lëndëm, wala muy fulu, wala sa ndoxum bët mi di génn ci dudu sa sago, wa ilaa itam say noppi di riir, wala muy xasan, wala yaram bi tàng, wala souvent sa suufu tàng di tàng, wala boo toogee te julli boo waroon a toog def wird sax da ngay am problème, sa tànk yi day nagam, wala muy metti, wala muy tàng, yooyu yëpp xeetu ndoxu siti da koy def. Léegi ndoxu siti li tax mu naqaree faj, dafay ànd ak hémorroïde en général. Sa tararaar nga gis koo xam dafa am hémorroïde te amul ndoxum siti, wala koo xam dafa am ndoxum siti te amul hémorroïde. Léegi ñaar yow bu dajee ci yow mën a jural estomac. Estomac mooy waral reflux gastrique, day faral di jeex souvent, di am reflux, nga xam si ne boo lekkee da ngay jeex lu baree baree bare. Comprendre air bi nga xam ne dafa war a jaar ci suuf, bu mënta jaar ci suuf rek ci kaw lay jaar, moo waral reflux gastrique. Léegi ñetti feebar yi nag tout le temps dañuy ànd en général, mooy jaxasoo ci nit ki. Léegi bu dajee nag mooy tax muy naqaree faj.
Léegi bu fekkee dafa dajee ci yow te xamoo ko, nga bëgg a concentré wu ci ndoxu siti kese, mën nga ci dépenser xaalis bu bari, mais pour nga gis tan carrément day xaw a jafe. Léegi boo ñëwee ba fii nga xam ne si nag loolu mooy sunu liggéey, ci la ñuy spécialisé, moom rek lañ xam. Soo ñëwee danañ la poser question, ci li ñuy répondre ci la ñuy xam ndax xeeti feebar yooyu ban nga ci amee. Bu fekkee dafa dajee ci yow, dañuy defal traitement général pour mën laa fajal yooyu yëpp.
Am na solo lool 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 lool. Moo tax damay gis daal sa nit ñi di dem fenn di faju, waaye boo fajoo bu wéree da ngay gis ne da ngay jékki-jékki gis mu ñëwaat. Kon nga xam ne li nga bëgg a wax daal mooy ndoxu siti ak hémorroïde yi ak estomac dañuy àndante, mënoo cee faj benn bàyyi ba ca des.
Jeex na.
Nga xam ne boo koy faj da ngay boole yëpp daal dindi. Waaye benn boo ci dindi bàyyi fa ba ca des rek daal mën ngaa bañ a am tan.
Si noonu la demee.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Waaw, kon ñu ngi ci tëlib Gédé bi rek, wetu kër Seex Bas moom Sëriñ Abdou Khadre. Waaw.
Noonu la demee, maanaam hémorroïde, ndoxum siti ak estomac ñooy ànd. Léegi nag bu yàggee ci yow dëgg te fajoo ko, daf lay jural impuissance sexuelle.
Ca laa doon ñëw.
Waaw, dafay delloo Waaw, jeex na.
nga xam ne moo lëmbee jamono ci.
Waaw.
Nga xam ne koo gis xale yi sax dañuy dem léegi di wuti lu leen dolli ci wàllu.
Noonu la demee.
Loolu mooy lan?
Loolu nag comme li ma wax léegi rek, bio yi ñuy lekk nii moo ñu ko teg, maanaam xeeti jumbo yeeg xeet yu mel noonu nga xam ne si ne baaxul ci wér-gu-yaram, moo lay jural xeet jàngoro yooyu. Léegi ñetti jàngoro yooyu bu dajee ci yow, faaw rek nit ki day néew doole. Dafay delloo sa awra ba nga xam ne ni nga ko baaxee woon a xam, dangay gis ne carrément day def day deltu ginnaaw. Way laa booy sëy da ngay gaaw a pare, temps bi nga war a def pour mën a def rapport doo ci mën a yegg. Way laa sa awra bu jugee ni mu war a dëgëre du ñu dëgëre. Waaw, yooyu lay def. Léegi nag bu yàggee daf lay jural néew kàttan, nga feebul lool, xam ne mën ngaa toog ay quelque temps lu ma ne 15 jours ba weer, sa xel sax du nekk ci rapport. Waaw.
Kon nga xam ne tey dafa am ñu bari ñoo naan damaa am rab, damaa yor faru rab, damaa def nii. Kon hémorroïde day téye nit ci wàllu sëyam.
Si, hémorroïde
nga xam ne soo amee hémorroïde doon da ngay néew kàttan.
Waaw, loolu mooy li wér. Soo amee hémorroïde da ngay néew kàttan.
Waaw,
loolu mënut a am kàttan. Waaye bu mu ci mën a doon rek, boo ci amee ci yée rek, soo ñëwee ñun dañ la koy traité ci dim gën a gaaw incha allah.
Kon daal ci gàttal, li ñuy wax ndoxu siti, hémorroïde, estomac ak loolu ñuy wax néew kàttan yëpp ngeen di boole fajandoo.
Yëpp la ñuy boole fajandoo. Loolu la ñuy tuddee traitement général.
Loolu mooy traitement.
Soo ñëwee dañ la koy traité ba mu set wicci. Numéro yooyu ñu joxe mooy suñu numéro, mooy 78 141 55 22 wala 77 333 87 73.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dañoo seet si woon tey jii ci waa cabinet Cheikh Bara Ndiaye bii ci Touba. Ñoom lañ seet si woon tey. Du lii rek nag la ñuy faj, am nañ yeneen ak yeneen, lu mel ne diabète, lu mel ne tension, lu mel ne estomac wax nañ ko, ak lu mel ne xale buy tuur ndox, ak lu mel ne prostate. Yëpp boo fi ñëwee fii ci cabinet Cheikh Bara Ndiaye bii ci Touba, soo fi ñëwee dañu fajal lool.
Waaw, xam naa ñu présenté leen garab yi incha allah ba ngeen ko. Waaw, lii mooy liñ doon tudd léegi Mooy estomac.
xanaa estomac lañ ci bind.
Estomac mooy li ma doon wax léegi, mooy waral reflux gastrique. Souvent nit ki day loos bi day faral di metti, wala gi digg ginnaaw gi muy fudd lu baree baree bare di tayel, dafay jàpp ne fatiguement la wala xeet yu mel noonu, fekk estomac mën na ko teg. Li ëpp ci nit ñi nag, fekk jëpp seen xol rek dañuy jàpp ne amuñu estomac, mais estomac day waral yooyu yëpp. Moo nekk ne dañ koy traité ci nit ki ba mu set dégg. Waaw, lii mooy prostate. Prostate tamit comme li ñu wax ci néew kàttan, moom dana waral néew kàttan, dana dal xale, dana dal mag, waaye bu mu mën a doon nag boo ñëwee dañ la koy traité ba nga tàqale ko incha allah.
Ah, prostate day dal xale.
Prostate day dal xale, dafay dal xale, day dal mag, waaye dañ koy traité ba mu set wicc incha allah. Kii mooy jabet. Jabet itam day waral néew kàttan, dafay waral faible.
Ah, jabet soo ko amee daf lay néewal.
Dafay néewal kàttan, lay néewal kàttan, dafay delloo sa awra yu yëpp, waaye dañ koy traité ba mu set wicc ci nit ki.
Ci ñaata jour?
Ba jabet nag traitement mu gaawul, minimum rek mën na si ko traité ci 2 mois wala 3 mois, waaye bu mu ci mën doon nag boo ñëwee dañ koy traité ba mu set.
Waaw daal, lii l'essentiel mooy da nga wér daal moom.
Waaw, ñun dañ la ko
Waaw, wér gi rek moo ci am solo. Wér gi rek moo ci am solo. Tey Cheikh Bara Ndiaye moo
Lii mooy tension. Tension itam sonal na nit ñi lool, waaye dañ koy traité ba mu set wicc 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 ci nit ki. Moom it comme ni ma wax le ci yeere laay wax ci moom, dafa nekk feebar boo xam ne lëmb na réew mi, waaye nag bu mu ci mën doon rek boo ñëwee incha allah rabbi mooy sa la ko traité ba nga tàqale ko mooy incha allah. Nga ñëw ci ndoxum siti. Ndoxum siti defe naa moom ñëpp ko xam, boo tuddee tur bi ñëpp xam.
Ndoxum siti moom mooy toj fii moom.
Moom Waaw, moo sonal nit ñi.
Ah waay, ndox.
Waaye moo nekk nii, ñun nag dañ koy traité ci nit ki ba mu taqale ko moom incha allahu rabbi ci diir bu gàtt.
Ah.
Waaw.
Ci ñaata jour?
Minimum 15 jours ñu traité la ko ba nga tàqale ko moom incha allah.
15 jours.
Waaw, bii mooy hémorroïde. Hémorroïde nag ñaari façon hémorroïde moo am: bii hémorroïde la, bii hémorroïde la, muy hémorroïde rouge, hémorroïde vert. Ñaar yëpp dañ koy traité.
Mooy hémorroïde externe ak interne, mooy bi ci biir ak bi ci biti. Bu mu ci mën doon yow moom dara rek, boo ñëwee fi dañ la koy traité ba nga taxale ko 15 fan incha allah.
Ah, ñaari façon hémorroïde moo am.
Ñaari façon hémorroïde moo externe.
interne Ak externe.
Waaw, moo tax ñu bi ci biti.
mooy bi nekk ci biir Ak bi nekk ci biti.
Waaw.
Bokkuñu ay garab ñoom ñaar.
Non, bokkuñuy garab. Moo tax ñu tel ko prévoir hémorroïde vert ak rouge.
Vert bi mooy?
Vert bi mooy hémorroïde externe. Rouge bi noonu dañ koy traité ba mu
Xam-xam dong nga wóor de. Xam-xam rek moo wóor.
Bii mooy xas mi. Xas mi moom ndoxu siti bi ñooy ànd. Ki ñu traité ndoxu siti dañ koy jox kii, xam nga ndoxu siti dafay taayal lu nit. Même hémorroïde dafay taayal lu nit. Bii nag maanaam dosage la boo xam ne si ne boo ko jël daf lay may puissance, maanaam da ngay sawar bu baax.
Sawar daal di ànd ak cawar. Kon boobu moom bay boo nga fàggul ma ci may dem yóbbaale.
Waaw, ba soobee Yàlla. Kii la naan nàkk bi. Xam nga hémorroïde dafa am ñoo xam ne si ne seen hémorroïde mën nañu toog presque une semaine duñ dem toilette. Dañuy seere. Léegi kooku nag bu ñëwee nàkk bi dañ koy jox. Moom buñ la ko liñ la ci jox soo ko jëlee bu soobee Yàlla dana la deeseere ba nga woo ñu téléphone ne li ñu doon. Waaw, bu soobee Yàlla.
Boo ko jëlee daal moom dem duus ba dana la yomb lool.
Waaw, xeet yi yëpp ci garab yi la bokk. Yi ñu fa tudd rek na jàpp ne xëy na suñ xel ci dajut.
Wàllum ay wàllum cangat ak ay cangat. Lu mel ne ay cangati bayre, ay cangati kaaraange, ay muslaay ak yooyu, wala yooyu ci Sëñ Baara rek lañ ko mën a amee?
Waaw, yooyu nag sëñ Baara moo koy joxe. Waaye ku ñëw fii ci place bi bëgg cangat, moo xam cangatu njare yi la wala ñett sungu fi la, boo ci bëgg soo ñëwee fii boo ñu ko déclaré danañ fexe ba nga am cangat incha allah, parce que dafay am. Fii may waxee rek cangat yaa ngi ci, cangat yaa ngi fi. Dañ ko fi joxee comme ni ko sëñ Baara di joxee. Lépp lu ñuy sëñ Baara di faj daal lu dul rab, boo ñëwee fii incha allah rab da nga ko fa am.
Rab daal nag dégg naa moom cangat la gën a mën ci ay
Sëñ Baara moom yii moom daanaka sama classe gi ci nekk rek. Waaye moom bu dee xeet rab wala cangat ay jaaro Waaw, jaaro bii ma takk sëñ Baara koy liggéey.
ak ay jaaroog ay yu mel noonu.
Képp ku ci bëgg boo ñëwee ci moom incha allah rabbi boo ko takkee say mbir dana dox bu baax a baax a baax.
Waaw. Kon commerçant yi moom xam naa moom. Waaw, boo ñëwaaj rek ñëw sëñ Baara.
Sëñ Baara la ñu wër.
Ay sëñ Baara.
Kon xam naa ko ñu tàggu na foofu rek.
Waaw, cant ak ngërëm ñeel na la.
Li def ci
Darou Ndiaye TV ñoo la seet si woon tey.
Waaw.
Doon waxtaan ak yow ci garab yi. Xam naa kon ñu tënkaat ko ci beneen ba beneen waxtu rek.
Waaw, beneen jamono.
Suñu kër la, duñ fi géej.
Incha allah.
Waxtu woon ak saa su ne moom ñoo ngi fi.
Incha allah.
Yéen incha allah bu ëllëgee dinañ fi ñëwaat ci beneen fànn bokkut ak bii, ndax sëñ Baara du lii rek lay faj.
Dëgg la.
Foo ko upp rek ma nga fa.
Dëgg la, wallaay yaatu na lool. Li def ci nekk xëju ci cin li, te li xaj ci cin li regul gor ñi. Waaye beneen yoon incha allah yeneen jëmmi jamono bu doon ñëwee incha allah danañ gën a yaatal liggéey bi ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Technicien ñoo lay gërëm bu baax a baax, merci.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.